Tabax àdduna gu dëgër, boo yaakaaree li koy tabax di bàyyeeku ci loxo nit, même bu fekkee ci nguur lay doon. Nga dëkk ci réew boo xam ni nguur ga amul vision ni xalaat jëmale ko ci yow, fokk nga xëy di yeewuwaale ak motivation. Motivation booy ngemboo bañ a xeeb li ngay am, motivation booy ngemboo li ngay am nga bañ ko yàq, motivation bi ngay ngemboo xeeb benn liggéey ngir mën a génne sa bopp ci ndóol, bokk ci ñiy tabaxal seen bopp seen ëllëg, ndimbalu kenn wala loxo kenn bañ ci jàpp. Fokk nga xëy gëm sa existence ci kaw suuf. Fokk nga xam yow yaay kan, yow ndaw li ñu laaj mu nga joxe ay résultats ci sa wàllu dund. Nga bañ a gestu ki nga foog ni moo la mën a dooleel, nga bañ a gestu ki nga foog ni moo la mën a tungoom. Jàppal ni yow kenn nga ku yaay boot sa bopp, yaay tungoom sa bopp, yaay dooleel sa bopp, te yaay jox sa bopp valeur. Ci nan nga bañ a gestu lépp loo xam ni dana la handicapé ci sa ay jéego. Dama gis sama benn xarit bu tudd Ousmane mu statut benn histoire bu ma bëgg yéen ñépp ngeen jot ci, jàngat ko ndax dina leen dimbali. Ousmane dafa xam benn xale pour le Fouta bu nekk fii ci Sénégal, yor ab vélo di servir pain ci place yi ñu koy jaayee. Chaque jour dana distribuer 1000 pain, muy 1000 mburu. Benn mburu bu nekk dana ci am 3 dërëm. Boo ko totalisé ci weer bi, lu néew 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 dana gagné 450 000 francs ci mburu boobu muy yóbbu di ci gagné benn bu nekk 3 dërëm. 3 dërëm boo ko multiplier par 1000 bis bu nekk, bis bu nekk nga multiplier ko par 30, daf lay jox 450 000 francs. Ñu ni déet, nekkete itam ci wetam, bu xëyee ba wàcc ci mburu bi muy distribuer, dafa am place bu muy laver ay oto. Oto bu nekk ñu koy fay 1000 francs. Loolee di ko permettre daanaka bis bu nekk mu wàccaale benn xaalis bu takku. Xale boobu nga xam ni sësul ci kenn, wéeruwul ci kenn, amul oto, jëlul clando, luyewul Jakarta, vélo dong la am ak tànkam ak ay xottu saakom di ci def pain, di distribuer faneen, di gagner 450 000 ci pain bi. Bu noppee jël dooleem di laver jaay oto, dana ko permettre le jeune dina gagner 650 000 ba 700 000 francs par mois. Kan moo ko yanu? Ku ko fay salaire? Ku ko tungoom? Ku ko boot? Kan la yaakaar? Kenn. Dafa am vision ak détermination, dafay liggéey bañ a yàq, amul kersa, amul complexe ngir futteeku liggéey ci saa bu ko laajee. Waxtu mënu koo tee jóg, xàmmeewul bu seddee ak bu tàngee, xàmmeewul buy taw ak bu naajee. L'essentiel mooy dafa am benn ku muy rendre service, muy yóbbu mburu bi ci ki ko soxla, muy laver otoom ci ki ko bëgg, mais mu xam ni itam day dóor waar. Kooku du xaar nguur. Bu la Yàlla nattoo nga tolloo jamono ak ay nguur yoo xam ni seen vision bariwul, soriwul, xóotul, yaatuwul, fokk nga soppi doxalin. Yow rek ndawu Sénégal bi yaa mën a génne sa bopp ci ndóol, yow kese, ndax ñi la jiite lu ñu gis accaparé nañu ko, lu seen bët tege ñu foog ni ci ñoom la jekk, lu nekk ci seen xel ñu foog ni war nañu ko am. Génneeku ñu sa souffrance ni sa coono, seen bopp dong la ñu tal. Kon yow dong yaa mën a génne sa bopp ci ndool. Fasal jom,